Woykat ngeen fi gis muy dugg di defi daw di maye ay oto di dimbale ay nit? Amul. Mooy première woykat. Kon dañ koy bàyyi ci jàmm ci kattanu Yàlla par la force. Jinne jaa ngi nag ci ruq bi, lu ko waay def.
Ban ruq la nekk?
Taalibe Sëriñ Tuubaa bi, ki Yàlla bëggal boppam, man Selbé Ndom, ki Yàlla yónni Jibril ci moom le 28 septembre, mu tolloog alxames. Le 29 septembre mu nekk àjjuma. Tey jii la anniversaire u Yaasin, le 28 septembre tey jii. Kon bisu tey bii, démb ci guddi di alxames la Jibril ñëw ci man, mu nekk le 28 septembre. Le 29 septembre Yaasin Mbaye miy judd. Tey jii la anniversaire u Yaasin. Kon lu waaye di jéem ci Waly rek boo yóbbuwul tëdd. Barakati laa ilaha illallah, loola moom dëñ na. Pour lu koy kale. Déedéet, ci kanam ñoo ngi ci nañ dund.
Kon daal concert Allemagne bi dina am.
Damay dem Allemagne sax man.
Ah.
Wallahi bu ma yóbboo ma dem, su ma teree it ma toog, waaye bu ma yóbboo Allemagne ma dem. Man nag bu ma neexee sax fecc, ndax Yàlla may na ma lim may ba pare, pooj bi am na Alxuraan. Damay tëdd di gis dara jógewut ci man. Nañ ko may jàmm te day am jàmm incha Allah, day am jàmm, day am salaam. Kenn ku ci nekk luy na inna ardallahi waasi'a, suuf si Yàlla si dafa yaatu. Kenn ku ne mën nga am sa wàll. Fa ngay tëdd bokkut ak fa may tëdd, bokkut ak yow fa ngay tëdd. Bakkan bi ngay nooyee man nooyewu ma ko, kii nooyewu ko. Kenn ku ci nekk la nga am yeme na ko. Waaye ñi taxaw ne dañ koo bëgg suul, billahi lazi la ilaha illa huwa, dañ ko sax arrangé, ndax dañ ko doon yàqal far Yàlla jox ko xéewal goo xam ne sax ay liñ yàq fa ñu fatt ma fa taxawee. Barke Seydina Muhammad daa doon ndox moo xam ne mën ngaa tëmb ci biir te doo génn. Man maa ko wax, man Selbé Ndom, te aw ma temps, ndax Waly du ma dugal àjjana, Waly mënu maa dugal safara. Yàlla laa yaakaar, moom mi ma bind muy waahidul qahaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Touba doon sama wasila. Su ma gis toon ci Sëñ Touba dara du ma jébbal ci moom. Taalibi Cheikh Ahmadou Bamba la Xaadimu Rasuul. Sëñ Touba damaa won boppam ma gis. Dama daan dox di teen, Sëñ Touba dafa da nekk nii sama si kaw. Moo daan dox damay teen, temps yi lu weex rek laay sol, ñëpp ne Selbé dafa dof. Mais fanaan barabu Sëriñ Touba juróom-ñaari yoon, at bu ne ma fanaan fa, juróom-ñetteel at ba laa wax ñëpp dégg ma. Kon man du ma topp Waly ci zéro. Waly nitu Yàlla la, nañ ko bàyyi te am na luy ñëw. Ah, dina xam ne Waly nitu Yàlla de, ndax man li ma gis ci asamaan sii benn bët mu joxoñ ma nii, bés bu ñëwee ñëpp dinañ xam ne Waly mooy kan. Nañ bàyyi sama doom, bokkuma ko kenn. Yow sa rakk la wala sa mag la, kii rakkam la wala magam la, beneen jigéen yaay Waly la. Waly moom la Yàlla def noonu ci xol yi. Kenn ku ci nekk danga naan maa ko moom, kooku mooy Waly Seck. Kon ki nga xam ne nag ñëpp dañ naan maa ko moom, ñiy jéem nañu raxasu ba set wala ñu fëgg seen loxo, jarul sax ñu koy fëgg te dem nelaw. Te jàkk rek nag lañ koy def, ku ko piis ma piis la. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Foofu ma ci Waly, réew ma ci Waly. J'assume mes responsabilités, dama koy wax haut et fort.
Macha Allah.
Duma ko bokk ak kenn. Nañ bàyyi doomu jàmbur.
Tremblement de terre bi nga xamante ni moo war a am, Mama Selbé, tremblement de terre bi Sénégal fii lay am wala ci àdduna war nga këpp bi? Ah.
Waaw, xam nga maanaam dama bëgg ñëpp jaamu Yàlla. Nañu jaamu Yàlla tey tudd Yàlla. Man Selbé Ndom dama nekk fenn, suuf si daa ñuul kukku, suuf si xar, mu am ñu dugg. Bi mu amee ñu dugg, man dama ne laa ilaha illallah, billahi dugg na. Te loolu tremblement de terre la. Gis nga politiciens yi ni ma bëgg a di ñu bëgg a def Sénégal, du yomb de, dina métti. Te laa ilaha illallah ji ñuy wax ngeen di dégg, nañ ko saxoo. Man loolu laa am lu may wax, ndax man aw ma fenn fulul Sénégal, aw ma fenn fulul àddina bi, ndax doomu aadama laa. Yaa ngi dégg? Joe Biden doomu aadama la, Macky Sall doomu aadama la, yeneen président yi ay doomu aadama lañu ak seeni jabar ak seeni doom. Nañu wàññeeku, ñu ñëpp nañu wàññeeku te xam ne oto yi yëg, kër yeeg, Ñii di xëccoo alal, di toroxal ay doomu aadama yëpp. Bu ñu dee 7 mètre per carré rek moo leen moom la ñuy yóbbu. Te Yàlla moom àddinaam bi ba mu koy sàkk tàgguwul kenn. Kon maanaam kenn ku ci nekk, ah, waxoon naa fi asamaan si, gis naa ndox bi def nii. Sénégal bés laa ko waxee woon, ay oto ci biir. Ba xale bi naan ma yaay waxal subhanallah wa bihamdihi, waaye bi yoon laa ilaha illallah de, ku ko waxul yaa perte.
Mais tremblement de terre bi Sénégal lay doon wala ci bitim réew?
Xam nga Yàlla moom moo àddina, waxuma Sénégal. Man bëgguma Sénégal dara nekk parce que citoyen laa, fi laa dëkk. Ku bëggul xeex doo bëgg tremblement de terre. Suuf si xar ñu surux ci biir. Pakistan li leen dal ak leneen ak leneen, àdduna bi laa wax. Mun na nekk. Man sama gis-gis du caaxaan. Nee naa la maa ngi taxaw, maa ngi taxaw, suuf si xar ñu gis ay doomu aadama dugg ci biir. Billaahi dama ne laa ilaha illallah, billaahi man dugguma ma taxaw. Kon damay digle rek lillahi wa li rasulihi, ku ma saaga baax na, liñ ma woon laa wax. Nañ delloo suñu bopp ci Yàlla, nañ delloo suñu bopp ci Yàlla encore, nañ delloo suñu bopp ci Yàlla, di màggal Yàlla fi ñu toll. Subhanallahi wa bihamdihi, buñ ko soxoo woon inondation bu bari bii dina wàññeeku, du am. Mais faaleetuñu Yàlla. Man nag nekkuma avocat Yàlla, waaye Yàlla daf maa may may gis di wax. Man li ma choisir comme métier mooy togg, mais Yàlla daf maa may may gis loo xam ne ñu man maa fi benn seetkat fii ci Sénégal boo xam ne maay wax loo xam ne ñëwagul benn. Man duma ko tiitaroo, duma ko beewoo, duma ko damoo, mais loolu la suñu borom dogal. Man xam naa ne nit ñi gëm nañ ma ndax xam nañ ne li may wax du caaxaan. Xëy na nag am na ñoo xam ne dañuy wax naan bu ñu gëmee Selbé carrément à 100% dinañ xam ne c'est Selbé day beew. Non, buñ ma gëm, utuma ku ma gëm. Man gëm naa Yàlla, c'est tout. Waruma keneen ku ma gëm. Bu kenn gëm, bu kenn ñëw. Newoon naa sama kër bu fi kenn ñëw, gisoo fi kenn. Ku ma soxla soo ma woowee baax na, soo ma wowul sa affaire, parce que li may wax daf maa wóor, leer ma. Nañu delloo suñu bopp ci Yàlla, di wax laa ilaha illallah, di ko delloo. Ha, baax na, aja.
Maman Selbé, mondial bi gisagoo ci dara?
Mondial bi de maa ngi ñaan le président de la République, damaa bëgg am coupe incha Allah. Man Sénégal laa am, wax naa leen. Di lancer message Matar Ba, félicité naa ko, joxuma woon dara ci Coupe d'Afrique bi. Woo naa ko final bi pour mu dimbale ma, noonu ma mer. Envoyé naa ko ay message écrit, mais dama ko doon wax ne ci réew mi laa bokk daal. Waaye ginnaaw suñu borom yóbbu na ko. Waaw, léegi ministre bu bees bi maa ngi koy ñaan dimbale ma ci Coupe du monde bi. Damaa bëgg am Coupe du monde incha Allah. Buñ ma dimbalee incha Allahu rabbi, billahi wallahi watallahi, man Selbé Ndom dina am Coupe du monde. Buñ ma dimbalee laa wax, parce que yoratuma dara nag loo xam ne dama koy saraxee. La ma amoon def naa ko ci Coupe d'Afrique. Soxlawuma ñu ne maa ko indi, soxlawuma ko. Yàlla xam na, yonent bi xam na ko, sallallahu alayhi wa sallam. Man defuma dara lu dul Yàlla, yonent bi. Lu waay neex nan na wax. Mënuma am lu yonent bi amul, mënuma am lu soxna Xadija amul, mënuma am lu soxna Jaara bu so amul. Maa gën a bon ci réew mi, waaye nag Yàlla may na ma, Yàlla may na ma xam-xam bu wóor, jëggaadiw ma fenn. Képp ku taxaw ne maa koy waxal, waxul dëgg. Yàlla moo may waxal. Bu ma tëddee Yàlla moo may won. Yenn saa yi mën ngaa ñëw sama kër doo ma gis. Taalibe Cheikh Ahmadou Bamba la Xaadimu Rasul, lu leer laa teg. Nañ ma dimbale ma am Coupe du monde, ne ko ciix ci sama loxo yi jox leen. Buñ ma dimbalewul nag, bu kenn wax Selbé. Buñ ma dimbalee, Coupe du monde garabu guy la rek boo xam ne car yi dafa bëri. Du ma ci sori. Nañ ma dimbale.
Macha Allah.
Nañ ma dimbale. Sarax bu ma gis rek nañ ma dimbale, jox ma xaalis ma def sama sarax ne pat ba ñu xool ci kàttanu Yàlla. Président maa dégg ñu naan nañ dem ba demi final non wala Coupe d'Afrique la ko waxoon. Ne dañ dem ba demi final. Ma ne ko président daa xam lu muy wax. Président bu mu wax loolu, bu mu ñaanal demi final, dépassé nañu demi final. Ñun on est des Africaines fières de l'être, on est des Sénégalaises fières de l'être. Dañ ko naan ciix indi ko. Billahi wallahi wa taala la àjjuma Coupe du monde laa bëgg mu ñëw ci kaw. Buñ ma dimbalee, Selbé Ndom indi Coupe du monde. Ndax aw ma kenn ku may waxal. Laa ilaha illallah bi ma leen wax nekk fii, leneen nekk fi.
Du ma tiitaroo sama yaram dafa am alquraanu karim, déedéet. Taalibe Cheikh Ahmadou Bamba la, Xaadimu Rasuul. Maa ngi joxe lancement, mais coupe du monde bi tax na dinaa tàllal loxo si ñëpp, képp kuy doomu aadama, ñaanal ñu am coupe du monde, suñu réew suqali ko. Ndax président Macky Sall bi ñuy wax di ko xas naan du am nangam, liggéey na fi, def na fi loo xam ne njiitum réew mosu ko fay def. Xalaat ñu woon dina am stade, léegi mën nañu organiser. Ila Touba nangam moo ma si gën a neex, Dakar soppeeku na, nañ ko bàyyi. Du def maa may dërëm na ko, dégguma ko, dégguma waa këram ci kenn, dew ma it uti leen. Kon maanaam ñun ñëpp nañu mànkoo doon benn tey tudd laa ilaha illallah. Yomb na, laa ilaha illallah. Man de moo ma sauvé ca tremblement de terre. Te man sama gis-gis mu ko fowee. Maa ngi laa ilaha illallah tout le temps. Ah, seetkat bu mag baa ngi nii. Am na ñoo xam ne dañ naan numéro Selbé Ndom. Maam Ali dina ko def. 77 744 39 18. 77 737 67 46. Fépp foo mënta nekk ci àddina bi, dinaa la wax ni nga toll, dinaa la wax ni nga mel. Sarax ba ma lay defal di ko teg sa bët. Aw ma caaxaan. Damay wax avant asimaag bu ma tiimee sama ñeenti pettaaw yi. Pettaaw warta am béjjën, pettaaw warta am laar. Loolu yëpp ay création la yoo kii def, danga koy safal jëmboo bañ cee def la rek, mais naturel, naturel. Moom laa lay wax na nga toll ak la war am lépp. Yàlla moo ma ko may, wëriw ma ko. Xam-xam bi du maa ko wëri, new ma samay maam, déedéet. Yàlla laay wax laa ilaha illallah, moom moo may loolu. Ku gëm xayrun, soxloo ma sax ku ma gëm. 15 at am na fi ñoo xam ne seetkat yoo xam ne seet xew nañ fi ba xew, tout le temps yéen a ñëw ci man. Kon lu ma Yàlla may la, lu ma Yàlla may la, Yàlla moo ma may lii. Alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax ni ñëpp, ñun ñëpp nañ delloo suñu bopp ci Yàlla. Nga laa ilaha illallah ji ñii di wasifa, waaw.
Macha Allah, am na solo. Merci beaucoup, ami internaute. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni Mama Selbé yëkkati na ko par rapport ak Wally Seck, annulation bi, par rapport ak tremblement de terre bi, ak li nga xamante ni wax na ko Californie, ak li nga xamante ni moom la wax ki nga xamante ni moo di Mimi Touré. Di leen ñaanal jàmm ju bare bari, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm te ñuy saxoo laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.